Ki nga xamante ni dafa am ko dugg ci émission am, si Ibrahima Gueye, daan ne la yor kurus de moo gën yor cigarette, nga ne ko ça dépend. Loolu moom wax dëgg Yàlla moom ñàkk objectivité fa lay am te day tere am xam-xam. Loolu la Bachelard waxoon. Danaa leen ab cours la, waaye mën naa koo leeral bu baax après. Kon l'objectivité voudrait nga wax ko ne ko waaw, boo noppee rek doo koy lijjanti ban kurus lan la yor ak lu demee noonu. Mu ngi mel ni njaayaan bi mu wax ne ko ginaar de moo gën sombi, daa war a wax waaw, su noppee nag doo koy lijjanti ba xam pondeuse la wala kii, allah wala boog ginaar olof, allahul mustaan. Kon ak coxor des koy dindi ci xol balaa ngay wax ci xam-xam. Li ma ab Mauritanien wax, sama benn xaritu man nee na ñu ñooy seen borom xam-xam yu dëkk. Ma ne ko ah, lii nga gis de. Mu ne ñoom dañuy wax te duñ dalil wala haza xalaal haza xaram haza laa yaliq. Kon bàyyi ko xel. Ñaareel bi nga wax ne kurus saxul ci diine, aka sax ci diine. Boo demee ca xadisu Tirmizi 3568, ñu ko saxal nag ñoo gën a dëgër ñu ko jam. Dafa wax ne moom Saad ibn Abi Waqaas: daxaltu maa rasulillahi ala imraatin wa bayna yadayha nawaatun aw xasan fa tusabbax biha, fa qaala laha nabi sallallahu alayhi wa sallam: ala uxbiruk bima yani bima huwa aysar min haza? Daal di koy wax ne ko subhanallahi adada maa xalaqa fi sama ba mu yegg. Loolu taxumaa jóg. Yenn saa salaam, Saad ibn Waqaas ne dafa gis benn ndaw soo xamante ne da doon tudd Yàlla, yor ay genre per wala boog ay xeer di ci compter, xaw tàndarma di ci compter, di ci tudd Yàlla. Mu ngi mel ne ñun ñi ñoo doon ay xeer rek nas ko benn la rek. Mu ne ko ndax duma la wax lu gën a gaaw lii? Lu tax duma la wax lu gën a gaaw lii? Tegtalewul li muy jëf de, déedéet. Daf ko wax loo ko raccourci ci jaamu Yàlla boo xam ne bu ko tënkee, te loolu am na yeneen mu gën a mu tolloo jëlee, te loolu am na ci yeneen xadis yoo xamante ne dañ naan la lii, daan ne la lii moo ko gën a gaaw. Kon lu sax la, bu saxuloon doo ko gis fii. Kon ku daan la saxul rek ay caaxaan képp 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 la nekk. Ñaareel bi mooy tënk bi nga tënk jaamu Yàlla ci miya. Loolu moom war nga ñoo wax foo ko jëlee. Jaamu Yàlla yi dafa am yoo xam ne dañ ko taqiid, waaye baabu zikri bi dañ ko boytal. Yàlla suñu Borom moo wax ne: yaa ayyuhallazina aamanu zkurullaha zikran kasiiran, tudd leen Yàlla lu bare bare bare. Kon amul tënk, jëlal sa dund gii, sa noyyi gii, jox ko Yàlla suñu Borom. Boo ko defee mën a bañ a dugg ci leneen li. Ah, la chaque kurus de protection la, mag ñu ko defoon xam nañ ko, ndax kurus dana tax ko boo ko yoree fi mu ne kuy wax caaxaan dina la xaw a moytu, waaw, fooy jaaree dinañ la bàyyi xel. Wa zakirina Allah kasiran wa zakirat, amul taqyid. Jaamu Yàlla yi bu leen ko tënk ci 100 ak loo bunt yi, da leen ci def lu leen neex, lu ngeen mën da leen ko def bukratan wa asila. Abi Hurayra joxe na benn xadis boo xamante ne am na lafzul mi'a, waaye nag xoolal li topp ci xadis bi. Dafa wax ne: man qaala laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa ala kulli shay'in qadir fi yawmin mi'ata marra wa lam ya'ti ahadun bi afdal min dhalika, yani yawm al-qiyama, illa ahadun yani amila aksar min dhalik. Nee na ki nga xam ne daa def jaam li ma tudd laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mulku wa ala kulli shay'in qadir 100, nee na bu yawmal xiyaamee buñ ko jóoree kenn deful lu ko ëpp lu dul ko indi lu ëpp loolu. Waaw, kon déedéet, kon bu ma defee 100, ma def 200, kon taqit amu ci, boytal amoon na ci balan ba mi milliard wa ma ila dalik. Kon xeetu wax yi nga xamante ne dañ koy jékki-jékki di ko wax tegul benn dalil, nañ ko moytu wax dëgg Yàlla. Ah, yow mi nga xam yaay inkaar baatu wér, li ma waxaatoon léegi benn cours ma dimbalee la ko, mooy Bachelard day wax ne ah, bokk na li tax ñàkk xam-xam mooy leen nga fekk benn mbir ñuy wax ne la ñii ñëpp ku bokk ci famille bi daa bon rek nga jël nit kooku bonal ko, déedéet. Wala bokk ñii ñëpp danoo baax rek nga ne daa baax, loolu dañ koy tere. Mooy lan? Bul ñëw rek ñu ne wérd rek nga jël lépp dugal ko fenn. Wérd yépp nag dama laa défier, demal nga indil ma wérd borom xam-xam yi nga xamante ni suufi yi, ndax ba ngay wax sa wax ñoom nga ci lëm. Ana ban wérd moo ci am lu dul zikrullah, allahu akbar, alhamdulillah, ayatul kursi wala ayatul quran yi? Loolu nag sëñ bi boo ko bonalee njàngalem yenente bi nu jàngal tusabbihuna yaani baada kulli salaat nangam ci marat, allahu akbar ak xasbala ak subhanallah ma ila zalik. Léegi moo tax borom téere bii Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ne diwaanul ulama diine te lépp lu mu bind wala bokk ci ibadat ba am na yuñ soo xam dañ ko ci def. Dafa wax ne yow mi nga xamante ni yaay wér, yaay weddi inkaar comme yow maa mi ko doon inkaar ak ñu mel ni yow, nee na xamal ne zikrullah moo gën lu ku bëgg a yegg ci Yàlla di def. Ñu ne ko waxal dalil bi, mu ne wa kullu man saalani fali jawaab qablu wala tujaadilu ahlal kitaab ci Masalikul Jinaan. Nee na boo demee ci wala zikrullahi akbar, loolu ak tegtal képp la ci ne wérd moo gën, zikrullah moo gën. Bu ma nee wérd nag zikrullah kese lañ ci jublu. Ah, daane nag njariñ yi, loolu nag dama la koy baaxee ngir nga dem tajriba ko. Boo ko tajriba, yeneen wérd yi ngay wax làq nga ko ci ginnaaw, da nga bàyyi yëpp. Wa man yurid kashfa alladi tadammana yutallaqu dunya talaqan bayyina asraruhu axfa min an tuktaba fi saxifatin li kulli zi tasarrufin bal innaha tunaalu bil muqaabala wal mushafaha lal mujadala. Du ci ay werante la ñuy xamee njëriñ li, du ci ay ñeente wala boo soxorante. Xam nga noo koy xamee? Da nga koy tajriba. Kon demal nga tajriba ko. Boo ko tajriba Di nga demaat RTS bi ñëpp bokk, nga xam ne doon nga fa tooñee nit ñi, daal di koy saxalaat. Werd nag, li tax ma ni la amul lenn lu dul zikr la kase, bu ci ke amul benn werd buñ la mën a naxee naan la werd daa am turu ji. Déedéet, ña koy def ñooñu ci beneen boor lañ bokk, waaye suufi ñu sell yooyu zikr la kase la, laa ilaha illallah muhammad allahu akbar. Te mis te Sëñ Tuubaa wax na ko fii: wa azamu basmala, bismillah, xawqala, la hawla wala quwwata illa billah azim, takbira, allahu akbar, azbala, a'uzu billahi mina shaytaani rajim, hamdala, alhamdulillah, salaat, tudd julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xasbala, xasbunallahu wa misluha, astaghfaratun muttasila, ak istigfar, wala bokk astaghfirullah alazim. Kon ñu bàyyi loolu. Borom xam man sama xaritu Mauritanie bi, li ma doon wax léegi, li mu wax daf ci am solo, mooy ne sunu borom xam-xam yii moom dañuy wax leen dindi ko wala ñu saxal ko te teguñu ko fenn. Bu ngeen di waxat dara, dee leen indil dalil. Allahul mustaan. Yow mi yoroon kurus, man sama kurus dama doon wax ne dama ko fàtte léegi, mooy sama problème, waaye kon ma génne ko fii, gën cee barkeelu, joxe ci awraat. Ah, dee leen ko def te di ko parfum te di ko gën cee gën a góorgóorlu te tudd Yàlla lu ngeen mën, bàyyi yenn caaxaan yeeg yu ñu demee. Allahul mustaan.